تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Ginnaaw bu ñu leen ndokkeelee ci weer wi, massawu leen ci coono bi ak déplacement yi, ñu ngi leen di nuyu, tàmbalee ko ci yéen ndaw yi nga xam ne yéen a waral bés bi. Ginnaaw bu ñu nuyoo doyen amit bi muy sëñ Abdourahmane Lo, nuyu kilifa yi nga xam ne yépp ñoo fi teew, muy monsieur Soumaré mi nga xam ne moo fi teewal enseignement supérieur, direction de bourse ak ki mu àndal, di nuyu professeur Babacar Guèye mi nga xam ne tamit moo nekkoon ministre de l'enseignement, maanaam directeur de l'enseignement supérieur, nekk professeur, di nuyu inspecteur département bi wala régional bi, di nuyu kilifa yi fi teew yépp, muy jàngalekat yi, wante muy ñi nga xam ne yépp dañu ñëw teew ci jotaay bi. Lii ñu def tey dafa mel ne dafa nekk lu ñu war a def, daan ko aadawoo def ci at bu nekk. Bala ñoo tàmbali ci atu académie bi, dañuy bëgg daje ak yéen, ni ko sëñ Xaadim limet sànq. Fii la ñuy tàmbalee, ndax ñi inscrire fii dañ na woon ñu ñëw fii ndax mu gën a jege. Ñi nekk Bambey ci faculté boobu tamit ñu defee ko foofa, naka noonu ñi nekk Dakar ak ñi nekk Saint-Louis. Loolu firiwul ne ñeeñu kenn ku ci nekk fa nga inscrire fa nga weer jànge, waaye dañoo bëgg ku ne fa nga gënoon a jege ba tax nga inscrire fa, ñu fekk la fa, wax la fi yëf yi toll, wax la tamit ne liggéey bi tàmbale na. Lool moo tax ñu doxale ko noonu. Kon bu ñu ñëwee tey fii ci Touba, muy Daarul Alim, bu ngeen gisee sax niñ koy toftalee ci bu ñuy lim, dafa mel ne moom ñetteel la ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax université Cheikh Ahmadou Bamba, xam ngeen ne dafa mel ne lu jokkaloo la rek ci institut Al Azhar. Ndax institut Al Azhar, xam ngeen ne sëñ Mourtada moo ko fi sos ci 1974, muy sose ko fii ci Daarul Alim. Muy institut boobu, defe naa ne yéen xam ngeen ko, ndax defe naa bari na ci ñeen ñoo xam ne tey jaar nañ ci. Loolu moo tax bi ñu tàmbalee liggéey bi, te li ñu taxoon a jóg mooy xam-xam. Damay wax ne daanaa wax ci bu yàgg ne ñun jàngalewuñu naar, jàngalewuñu tubaab, jàngalewuñu leneen. Li ñu jàngale mooy xam-xam ak diine. Wante nag diine buñ ko waxee, alxuraan la ak yonente sallallahu alayhi wasallam. Kon langue bi nga xam ne ci la loolu ñëw, kon mooy baasu université Cheikh Ahmadou Bamba. Kon ñu baaxoo at bu jot ñu def loolu, di leen dalal, di leen wax ne loolu moo indi jotaay bi. Dalal bi nag, ñu ngi leen di ubbil, di leen dalal jàmm. Bi dalal bi nag, ñépp a ko teewee, ñi nga xam ne ñu bare ci ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi, di liggéey ci cadre académie bi, jàng mi. Kon dal ngeen, ngeen nekk yéen, ngeen xam ne si fii mooy seen kër. Fii mooy seen kër, du wax pour mu neex, wante buñ la nee fii mooy sa kër, kon da nga xam ne ab responsable nga. Ndax kër kët boo ko yoree, nga xam ne yaa ko moom, kon lu koy yàq ak lu koy tas ak luy tax mu am dara loolu ci ab rëq-rëq, kon bu boobaa yow yaa ko war a sàmm. Kon ñëw ngeen seen kër firiwul ne bànneex la wala pour la bëgg lu neex la, waaye dafa fir na am ngeen responsabilité. Université bi nag, ñi ngi ko fond, ñi ngi ko sos ci 1900 2005, ginnaaw bu sëñ Mourtada demee. Xam ngeen ne Al Azhar, xëy na sax danañ jotaay bi baax na ci, ndax Al Azhar xam ngeen fi mu toll, ndax établissement boo xam ne li ko manqué 100 000 ci ay élèves ci àdduna bi bariwul. Kooku kon établissement boo xam ne mën nañoo wax ne mu ëpp ci Sénégal wala ci Afrique sax bariwul ci. Waaw, Afrique duma ci dugg ndax xaw ma, wante li ko tax xëy na danañ ko gën a leeral wala doyen dana ko leeral, mooy bi ko sëñ Mourtada sosee 1974, ñuy jàng, Ci ay maraaxil, muy ibtidaaiya, idaadiya, thanawiya. Li doon suñu jafe-jafe dëgg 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 mooy jàng moom danañ ko def, danañ am niveau yu baax, waaye diplôme bi nga xam ne mooy seede loolu, te xale biy jàng ak kuy mën a jàng bëgg lu mel noonu, ndax jamono noonu la doxee, nekkoon loo xam ne danañ ko def, daanañ ko def, waaye nag état Sénégal mësu ci nangoo dugg, mësu ci nangoo def dara lu weesu xam ne am nañ ko rek mu jeex. Loolu it mu nekkoon loo xam ne njàmbat la bu baax a baax ci ba ci ñi nga xam ne sax dañu doon jàng ci pays arabe yi, parce que état du am réew lay reconnaître, du ay ab dëkk lay jàng am njàngam, déedéet, du demee noonu. Ministre de l'enseignement supérieur mi ngi fii, dafa am ay normes wala ay règles yu tax mu mën a reconnaître diplôme. Loolu danañ ci dellusiwaat, xëy na taala dana ci dellusiwaat. Ba tax na bu yàgg dama daan wax xale yi ci jóge ci pays arabe yi ne leen diplôme bi ngeen am, kenn waxul ne diplôme, kenn waxul ne diplôme lu baaxul la, parce que diplôme ku ko am, ku ko jàng ba am ko, kon jàng nga. Waaye reconnaissance ak loolu dafa bokkul, te état dafa am nu mu koy doxee. Ma doon leen wax état lu mu bëgg-bëgg, lu ngeen jàng-jàng, diplôme yi jóge ci pays yi du ko nangoo jël, parce que dafa am ay sartam yoo xam ne mooy tax du ko def. Kon ñun li ñu doon wax mooy amoon nañ diplôme baccalauréat ci Al Azhar, waaye xam nañ ne niveau la, waaye nag nekkul loo xam ne état dana ci tenir compte wala dana ko bàyyi xel. Ñu sonn ci lool, nekk ci bu baax, waaye ba 2005 ñu gis ne xale yu bare ñi ngi jóge fii di dem, moo xam ci Al Azhar lañ nekk, moo xam ci yeneen établissement lañ nekk, di dem ci dëkk yiñ jàpp ne loolu lañ ko fa mën a wéyal seenum njàng, muy dëkki arab yi. Mu nekk loo xam ne benn benn tey dem, wala ñoo xam ne dañuy demal seen bopp. Bu ñu xasee ba dem seen bopp, dootuñu tënku ci seen coobare, maanaam lu mu laaj rek dañ koy jéem a tënku ci loola. Am ci ay lu bari ay dérive, ay loo xam ne léeg-léeg mu xaw a jafe, ndax léeg-léeg nit dem ci tombe barab boo xam ne wala dëkk boo xam ne la nga fay jëlee boobu sax dalay yàqal la nga amoon ko su néew. Boo delsee fi nga nekkoon, da nga ñàkk li nga am, te la fa nekk fële it doo ko am. Ci loolu ñu nekk ci loolu di ci liggéey ba Yàlla def ñu xalaat ne diplôme li ngay tax état mën ko nangu du ca génne da nga koy wax sa këyit rek, këyit waa ngi ne mu nangu ko. Kon dañuy jaar ci stratégie. Loolu moo taxoon may wax ne ci 2009 ci lañ créé centre d'excellence. Ñun tëbuñu tëb rek def université. Université du noonu, dañoo def lu ñuy centre d'excellence, mooy bac. Boo amee sa bac, ñu defal la commencé formation. Loolu moo tax ñu wax ne faculté bii nekk Touba dafa mel ne am na ñaar yu koy jiitu, muy Dakar ak Bambey, parce que foofu lañ fa doon jàngale mooy lu jëm ci scientifique, mooy lu jëm ci électromécanique, technique ak mbay. Loolu ku ñu xam ne science la. Kon loolu moo taxoon ñu dooree foofu. Looloo taxoon ñu itamit ñu dindi barrière linguistique, ne képp ku nekk ci université Cheikh Ahmadou Bamba, dana bokk ci sart yi, il faut nga mën ñetti langue bi. Langue bi ngay jàngee moom bu arab bi xam nañu, waaye ñaari langue yi itam danañ ko ci toftal ngir nga am ci base bu baax. Ndax bu fekkente ne da nga bëgg a jàng matière boo xam ne amuñu professeur u arabe ku ko mën a jàngale, te professeur arabe itam xam nañ ne lu ci bari ci ay langue scientifique ñu ngi koy jëlee ci anglophone yi wala arabe yi. Kon ñu ne nañu fexe ba def langue yooyu muy ñetti langue, ndax ku jógee ci université Ahmadou Bamba, doxal naa ko ca kanam, da ngay nekk nit ku complet, nit koo xam ne da nga mën a produire dara, waaye doo jóg rek jàngale. Da nga mën a waaraate comme tout le monde, waaye ci biir waaraate bi tamit da nga nekk ingénieur, waaye da nga nekk médecin, da nga nekk la nga bëgg a doon ci sa liggéey. Kon mu mel ne loolu dañ koo xalaat di ko ci loolu lañ créé woon centre d'excellence yi, tàmbalee ko Dakar ak Bambey, mooy liñ doon wax bac plus 2 wala 3 sax. Ñun lañ ko ñaanoon defal ñu ko, ndax année préparatoire bi nga xam ne ñun ñoo ko njëkk a am. Directeur de bourse mi ngi nii di ci sama wax, ñoo njëkk am ñaan ñu defal ñu bac BTS 3 at, te 2 at la war a doon, te am bourse boo xam ne dañ leen koy jox. Loolu tamit ñun la ko état bi, ñu ngi gërëm bu baax baax état Sénégal ak ministre de l'enseignement supérieur ak le président. Loolu ñu dem ci ba loolu jàll, ñu ñëw Bambey. Touba la ñu mujjee, ndax mooy science religieuse ak ulum diiniya, alxadara insaniya wal xadara. Ku ne xam na ne njàngum diine fii moom tout Sénégal kenn du fi wax ne luñ fi war a wuti fenn la sax. Waaye bu ko teefee ci yoon ba noppi, état war koo nangu tamit, day loo xam ne tamit ay sart daf ciy am. État tamit, ndax état dafa am ñum seqal.
ay diplôme, muy fu mel ne ANAQ, muy fu mel ne CAMES. Am na ci loo xam ne xëy na yëfu secret la moo xam, waaye foogu ma ne du lu ko neex rek ak ku ko neex mu reconnaître la, il faut mu tënku ci li ñi nga xam ne moom la seqal ay liggéey. Loolu taxoon ñu jaar foofu, mu xawoon a jafe ci loolu bañ moo tax ñu tudd ñu ubbi faculté bi, mu xaw a nekk ci digg bi nga xam ne moom mën naa wax ne moom ginnaaw Saint-Louis moo ci tëgg. Loolu sax am na ci jafe-jafe tuuti ci ñi nga xam ne xëy na loolu taal dañ ci dellusiwaat ci wàllu seen diplôme yi, mais ñëlee moom seen diplôme yépp la. Diplôme yi tamit danañ ci dellusiwaat xëy na, ndaxte def naa ne am na ku ci mën a waxaat bu baax, muy diplôme Cheikh Ahmadou Bamba bi mooy premier diplôme état boo xam ne état nangu na ko, signé ko, signature boo xam ne ministre moo ko def. Même diplôme tubaab yi nekk université Cheikh Anta Diop yooyu sax, defe naa enseignement supérieur mi ngi fi, defe naa ministre sax du ko signé direct. Kon ñun defal nañ ñu loo xam ne kon diplôme bu ñu reconnaître, reconnaissance bu jéggi dayoo, mën nga ko yóbbu. Def naa danañ dellu si ci wax ji nga xam tënk ñi nga xam ne ñoo ci bokk di liggéey te amuñu benn problème fu ñu yóbbu seen diplôme, nekkul luñ cay naam naam. Di loolu moo tax. Kon nag yéen ñi nga xam ne bi ñuy ubbi université bi dañoo xalaatoon ne li gënoon a am solo mooy dañu ne woon ay arabisant daan door, maanaam daara lañ daan wax, xaw ma daara lan lay firi sax ñoo xam, waaye ak lu mën a xew continuer bi moom mooy nit koo xam ne ku amul benn am solo nga daanaka ci waxin. Kon ñu jàppoon ne kon ku am boo mënee am sa doctorat sax ci am beneen pays nga ñëw fii. Boo ñëwee fii xëy na da ngay def concours, ñu nangu ko wala ñu bañ koo nangu, ñu yóbbu la ci lycée ngay jàngale. Defe naa ne loolu nekkoon na loo xam ne itam gàllankoor la. Bu ko defee mu mel ne kon ñu gis na tamit ñi xam ne ñoo fay jàng di ñëw, li ëpp ci li ñuy def mooy dañuy jàng islam loo xam ne rek islamiyat wala ñoo xam ne ñu koy tuddee loo xam ne dañ koy tënk ci jàngub diine rek lay doon, wala boog la cay des du doon loo xam ne ñu gis na nag xale yi ak fi temps bi toll, fi jamono toll ci technologie wala ci science ak ñaw, jàpp nañ ne xale yi ñaw nañu, ki naa ne waruñoo tënk loolu. Kon nañu def, nañu jàpp nañu li ñu tënkoon ci arab du làkk bi, waaye lu ñu ci tënkoon mooy diine, te kooku ñu ngi koy jàng. Keneen ku ci bëgg a def loo xam nag leneen nga bëgg a def, muy jàng leneen loo xam ne dafa lay jox métier wala dafa lay jox beneen xam-xam, kooku tamit nga mën ko continuer. Loolu moo tax ñu exiger ñetti langues yi, ndax boo xasee egg fenn fi te amoo ko la ko jàngal ci langue sa làkku baas, ñu def ko ba nga xam ne mën nga ko ka koy jàngale ci yeneen université yoo xam ne nasaraan la ñu doon wala anglophone la, mën nga nañ la di jàngal yow itam li ñu la jàngal nga xam ko. Loolu moo doon stratégie bi nga xam ne moom lañ tàmbali woon. Loolu moo tax nag ñuy ñaan xale yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw ñu orienté leen, ñi ngi ci sant état Sénégal bu baax, tàmbale ko ci ministre de l'enseignement supérieur ak président, parce que confiance la, ndax ñun xaalis mosuñu tax a yëkkati. Mas ñi ngi sant sax ministre bu fi masoon nekk di wax na ñun loolu bu ñu doon yëkkati dana doy waar lool, ndax lii nekk dañ cee juddu daanaka, ndax lu mat 50 ans jege na ko ñoo ngi ci jàng ak jàngale. Ñaareel mi matériel yi tamit, matériel daf ñu taxul jóg, ndax dañuy wax ne toujours jumtukaay la mais du jëmukaay. Suñu amee li ñuy defit duñ ci sonal benn nit, lépp lu ñu investir suñu alal la, dañuy liggéey comme ñëpp di ko ci def, xaaruñu ci kenn, xaaruñu ci dara. Lu ñu amit mën nañ koo def ci njàng mi, muy lu ñuy tabax, muy jàngalekat yi, waaye préparé wuñu pour dara. Loolu tamit da ngeen ko war a xam-xam fii nag li ko tax a jóg ak fi mu tàmbalee dafa metti, te pour moo ko egsil fii, ndax kat kilifa yaa ngi fii, ñoom ñoo yoroon enseignement supérieur, kenn ngi ci ñoom ñoo wax ne ñun ci la ñu état tax ñu nangu baccalauréat, te nangu baccalauréat itam demuñu rek dem ne leen dañ ngeen koy reconnaître, mais dañoo jaar ci yoon woo xam ne bañ ko gisee ci la ñuy soog a xam ne ndeke yéen jàngkati arab yi du ngeen di jàng arab, mais xam-xam ngeen di jàng. Comme am ngeen nag intelligence mën a nekk ay ingénieur, mën a nekk ay médecin, mën a nekk ay leneen, kon lan moo tax kon seen baccalauréat waruñu ko mën a nangu ba su ngeen ko wanee ñu mën koo dugal université? Loolu ginnaaw Yàlla sonn nañ ci lool, di ci nangu, di ci gërëm bu baax baax gërëm gouvernement Sénégal, ndax yombul woon, ndax nekk nañ ci lu ëpp 35 at di ko lijjanti te mënul woon sotti. Kon nag ngeen li ma leen di ñaan rek, ngeen góorgóorlu bu ngeen année préparatoire bi, na ngeen fexe ba gën a songu njàngum science scientifique, ndax jàng scientifique boobu du leen tee ngeen xam li ngeen xam ci seen diine, du ngeen xam la ngeen ci soxla ci seen diine ak lu ngeen ci bëgg a jariñoo mi ngi ci biir. Ndax même boo dee def ay taxasus Ci loo xam ne dafa nekk ci mawaad ilmi yi tamit, du tee ñu doon jox ay cours, du tee nag kiy def taxasus nag ci wàllu diine mooy moo loolu moo ko yitteel, kooku moom loola lay la ci loolu moo ciy ëpp. Waaye teewul ki nga xam ne tamit dafa nekk bëgg nekk ingénieur wala médecin, ci biir ay cours yi muy jàng ci médecine wala lu mu mën di doon, dana continuer ci jàngu diineem ba du ko ca yàqal dara. Loolu avantage boobu tamit ñun ñoo ko xalaat, créé ko, copie wuñu ko, ñun du ñu ay copie kat. Waaw, du amul dara loo xam li tax na ñuy gërëm ministère ak ñoom professeur Babacar, ñoom lépp luñ mas a nekk di ko xalaat, dañuy ñëw ci ñoom ne lii lañ bëgg. Mos ñoo copie, duñu tricher, duñu copie, parce que li ñu xam ci suñuy doom ak suñu njaboot ak suñu bopp, ñun ñoo ko xamal suñu bopp. Moo tax système bi ñu am jëlewuñ ko fenn, dañu jàpp ne moo gën ci yéen rek. État bi tamit ñu di ko ci sant, ndax lépp luñ ko ci wax daf ko nangu. Am na luñ ci dolli loo xam ne sax ginnaaw Yàlla ñun ñoo tax ñu di ko dolli, mais du ma ko wax, moo jarul wax. Loolu kon na ngeen fexe ba yéen seen première année bi bu ngeen defee préparatoire, xëy na dañ leen ko gën a leeral, waaye beneen bi ci des na ngeen fexe ba songu scientifique. Loolu dañ leen koy conseiller, ndax lu baree bari rëcc na leen loo xam ne am ngeen avantage boo xam ne mën ngeen a dab ba weesu ñi nga xam ne ñoo leen ko ñoo leen rëccoon. Ndax bu fekkente ne jàng rek la, mën ngeen a yéen a nga am seen diine bi ngeen am ba noppi, te la ngeen xam ne am na léegi, am na, defe naa ne danañ ko wax, am na ñu bari ñoo xam ne génn nañ ci université bi, ñu ngi ci ay liggéey ci ay postes yu baax yoo xam ne fu ñu fa dem seen diplôme la ñuy wane, te diplôme bi tam dañ leen def ay kilifa, ñu nekk ay chef de service ci service ya ñu nekk. Te loolu fii ci am fii tamit loolu lépp am na ci, te defe naa dañ leen ko leeral. Kon dañ leen ci conseil di ci insister, parce que suñu sañoon yéen liñ leen desale woon, ñu bari desale loon ginnaaw ci wàllu arab, jànkatu arab la, jàng ustaas la, nangam la, loolu la. Loolu nga xam ne dem nañ ba banaliser ko ba daanaka tur yi boo doon dem di loo xam mën a xam ci àdduna, fekk ñu ngi la fekk looloo ngi ci yow rek, jàpp nañ ne xam-xam bi moom nekkul xam-xam bu sérieux. Loolu lépp xëy na du suñu réew xëy na, waaye xëy na tubaab yi wala ñi nga xam ne xëy na ñoo gënoon a ñoo féete foofu la. Kon loolu ñu ngi leen ci gën a soññ bu baax a baax. Am nañ ko Dakar, am nañ ko Bambey, am nañ ko Saint-Louis, te fenn fu ci nekk la nga fay jàng. Loolu tax na ngeen bu ñi nekk fii bu leen neexee, wante nag man daal ñi gën a loon mooy ngeen gën leen a orienté, ngeen orienté wu ci matière scientifique yi, ngeen war nekk leneen loo xam ne, ndax ñi ci jot a génn képp fépp fu ñu ci dem seen diplôme la ñuy wane, te bu ñu demee dañ leen jox poste yu baax, te ay kilifa lay doon, te ña fay demee ko su ñëpp ku néew dañ leen di naw ci seen comportement diine bi. Kon loolu tamit ñu ngi leen ci conseil. Li ci des it, ñi ngi dalal bu baax këri diine yi. Waaw, ndax tamit day loo xam ne seeni irshadaat ak seeni dafa nekk loo xam ne ñun ci la ñuy tënku. Boo gisee sax sunu slogan ci jàng yi, baat bi ñun bañ koy wax booba ëpp na 30 at wala 40 at li mu mat ko. Dañ doon wax noonu rek: madaris ilmiya la maarika xisbiya aw qawmiya li takwini jiilin yaaxudu bil aqli wa diin wala yaaxudu bi kathirin min at taqalid. Li ñu bëgg a wax foofu mooy école bi xeex taxu koo jóg, wujje taxu koo jóg, ga xare taxu koo jóg. Lii dañ koo def loo xam ne yàgg na fi, sëñ Mourtala moo ko sos ëpp na 50 at, ñu nekk ci di ci yëngu. Boo gisee sax ñu bari xamuñu sax université, boo nee université Touba sax duñu xam lan la. Ñun ñoo ne nañu bu ñuy publicité, mais nañuy informer. Fii bari na ay kilifa yu fi ñëw ñoo xam ne tey boo leen waxul dañuy def ne fii rek mooy université, te mënoon nañu publicité ci rajo yi guddeeg bëccëg ngeen gis université, mais loolu du affaire bi, parce que xam-xam kenn du ko lijjanti, da nga koy jàng. Lépp looy defit négal ba man ko xam ko soog caa wax. Waaye bu ko defee xol, ndax jàng xel la ak xam-xam. Waaw, xel la ak xam-xam, waaye du xol. Xol soo ko dugalee ci am njàngale rek da nga am problème, ndax mooy naa def lii parce que def na ko, naa def lii, naa def ndax kelle la muy def nag. Loolu bu leen dugg ci yoon yooyu. Moo tax seen jàngale bu ngeen dee jàngee na ngeen jàng bu baax, di xalaatal seen bopp. Waaw, loolu mooy lépp lu ngeen di am, moo xam cours yu ngeen mën a am, li ma leen ci conseil, jël def leen ci seen yëfi bopp. Maa ngi koy wax di ko faral di wax. Dama daan wax man bi may jàng mosuma répéter question. Dama daan wax al ajwiba murattabatun tartibal asila, sual 1 2 3, mais du ma répéter sax sual bi ngir inviter rek répétition wala ma carrière. Loolu li ñu ci jublu mooy di leen demal seen bopp. Bu ngeen ko defee, yii ñu def yépp ci kàttanu suñu borom la ak kilifa yi, ay caaxaan yëkkatiwu leen. Kii yore bourse kenn defe naa néew na ñuy déplacé wu di ñëw ci ay université. Kon ñoom état Sénégal ñu ngi leen ci gërëm, parce que jox nañ nu ndam, jox nañ nu, encouragé nañu bu baax.
Ndax ñi ci nekk ñëpp, état ku ne xam na ne état du benn nit, du président kese, du keneen, mais ñi ci nekk umpante wuñu. Bu fekkoonte ne ay caaxaan la ñu nekkee wala ñu loo xam ne dañ koy def pour feeñ wala dara, kon ñoom du jóg. Directeur de bourse ngi fii, ki yore bourse yi di dem di ñu laaj ay étudiants ñëw fi pour liggéey ak yéen. Kooku defe naa ne ña nekk Dakar Université Anta Diop wala yenn université yi, gis nga leen ñu rang ci kër yi, ci banque yi di dem, te defe naa ne ñoom li ñu leen di gis sax bariwul. Comme suñ dee def entrée, visite d'entrée bi, ñu ñëwal seen bopp di ñu encouragé, di ñu wax, kon xam nañ ne li ñuy def ñun defuñu ko pour intérêt, defuñu ko ci suñu bopp. Yéen it nag na ngeen gëm loolu te téye ko bu baax. Ngeen xam ne seen école la. Lépp lu bu ngeen demee, na ngeen fexe ba ngeen xool organiser wu ci seen biir. Bu leen dugg ci bu kenn ne benn kenn 100 li am na diplôme yi état da ko reconnaître te moom képp lañ mën nañ ko wax. Ñun bokk nañ ci UNESCO, 300 université la ak 20 ak lu topp, te membre lañ ca, te préparé nañ ñoom pour def échange ak ñoom ci wàllu étudiant, ci wàllu ay professeur, te loolu ay caaxaan mayewu ko, te boobaak léegi mën na 5 at wala 6 at. Yooyu yëpp ay avantage la yoo xam ne université bi am na ko, te ñu bari xamuñu sax nu muy demee. Te loolu kenn du ko am ci ay wax wala nga dem di ko am ci ay propagande, loolu du jàngale. Kon mu loolu moo tax nag ñu gis ne ñëpp la ñuy wormaal, kër gu ne lépp bépp ma taxat moo tax daal danañ ko rek. Wante nag université bi, système bi fi nekk mooy dafa tënku ci alxuraan ak sunna ak tasawuf ak saafi. Tasawuf du kaalawu rek ma dem toog fee ñu non, du loolu, loolu du tasawuf. Tasawuf am ab pas-pas la, ab gëm-gëm la, pas-pas ay principe la, maanaam nit ki dëggu ci ni ko Sëñ Tuubaa di tënk sax, iman, ihsan, al islam. Loolu mooy tasawuf. Kon nag luñ ko diaboliser diaboliser, ma kaalawu, ma neexoon léegi kaalawu fii léegi kaalawu bu rëy, gaa yi di ñëw di jox, loolu du tasawuf. Li ñu bëgg mooy ngeen xam ne fii kenn du fi dugal kenn ne ko nekkal nangam, dugal fii. Sëñ Tuubaa ak nit yi diine yi, kilifa diine yi mosuñu propagande kaay leen ci man. Loolu ku koy wax rek xamal ne matul lam. Loolu yonente yi ñoo amoon droit di ko def, te bari na ci ñoo xam ne sax la Yàlla xam doy amuñu ca ndam. Kon loolu moo tax fii kër yi diine yi fi nekk ci kër Sénégal, ñoom la ñu warmal, am nañ fi place. Li ñu fi mënta am place daal mooy lu jóge feneen ñëw fi, kooku moom duñ ko nangu. Wax nañ ko état bi ne ko nag bëgguñu kuy rax suñuy biir, ndax dañoo am nun du loo xam ne dañu te tëb ubbi université. Université Al Azhar lañ tàmbale woon, muy law ba ci Sénégal, ba ci bitim réew, mosuñoo am problème. Képp ku ci jàng it da nga fi gis loo xam ne ku ne xam ne ne lii kenn kii fi nekk woowu la ci boppam, daf laa teg ci diine ak ci dëgg ak ci xam-xam rek, bu paree pare na ci yow. Parce que pédagogie, képp ku koy def di woo nit ki ci boppam, di ko wan ne ko nii ngay doxee, nii ngay waxee, nii ngay defee, nii ngay mel, kooku du jàngalekat, kooku ku bëgg woo ci nit ci boppam la. Fii nag loolu amu fi. Ku fi nekk ku ne na nga respecté fa nga ne. Waaye nag boo xasee dugg fii, bëgg nañ ngay tudd fee laa bokk ak lee laa ne loola nan. Waaye nag kër yi nga xam nag mooy kër diine yi nekk ci Sénégal, xam ngeen ko, yooyu rek ñoo fi am place. Waaye luy jóge ci bitim réew nag moom amu fi place. Kooku tamit ñu bàyyi ñu ci xel. Waxuñu nag ku ne nag am nga droit ci la nga pas-pas yaa ko xam, waaye on ci fi nga xam ne mooy sainte université bi moom, loolu mayuñu ko fi kenn. Loolu daal lañ ci gënoon a am solo. Kon nag di maanaam ay kër ak ay loolu lépp amu fi. Damay wax xale yi sax ne leen ku ci dugg ci enceinte bi, kal sax bu leen ko def, kii téere séeréer la, kii tukulóor la, ndax kal sax ak c'est d'accord, ku ne bànneex lañ ci jublu woon, mais lu mu tuuti tuuti am na différence bu nekk ci diggante bi. Loolu waxin la rek pour wax ne fii xamuñu loolu. Ku fi xas dugg rek, dugg nga fi, am nga fi place. Mais nag place bi mooy nga jàng la nga la fi indi, nga def ko, bañ cee dugal leneen. Lépp lu ngeen xam ne bu ngeen organisé woo tamit, lépp lu ngeen am ci problème ak lu mu mën di doon, na ngeen ñëw ci fa ngeen nekk, ngeen wax ko fa, ñu jot ci lijjanti ko. Waaye ni ngi ni étudiant la, kee day soow, kee yooyu du doxalul dara, doxalul dara. Te ñun biñ tàmbaleeg léegi ñi ngi sant étudiants yi fi nekkoon nag, wax dëgg Yàlla déggal nañ la lool, jàpp nañ, xam nañ li nekk ci ñun ak liñ leen yéene. Mësuñu wax benn problème. Problème bu ñuy wax danañ ñëw ci ñun waxtaan ko, ñu wax leen ci la ca nekk. Bu ñu leen ko waxee tamit ñu yem ca loolu. Te it xam nañ ne loolu mooy ci mooy loolu moo nu yitteel. Amuñu benn intérêt ci def, ndax wutuñu fi dara, wutuñu ci dara. Bu fekkoonte ne wut kaayu xaalis la moom, ah, dana doy waar lool. Kon defe naa ne yëf yi du sori. Kon loolu it damay bañ di wax yenn yi rek, wante nag li ñuy wax daal, li ñu xam daal mooy fii daal jàngaleen fi indi, fas nañ ci yéene def luñ man ak luñ mënul, te Yàlla rek ci tax. Te jàpp nañ ne def lu Yàlla ànd la, parce que am na loo xam ne ku ko wax nit mënoo koo gëm.
Ku wax ni en charge yi nekk ci lii, nga wax ko nit te jëlewoo ko ci, laajoo ko, demoo fenn di ci tawat gànt, yaay lijjanti sa bopp, yaay liggéey te sàccoo, jaayoo drogue, demoo blanchi d'argent, parce que lu ne am na fi, loolu lépp amu fi. Da ngay liggéey la ngay defe ko su néew, nga di ci am, Yàlla di ci def sutura, mais kooku da ngay xam ne kon mbirum Yàlla la. Yéen ngeen jàpp ci loolu. Waaw, fii nag amul internat parce que université xam nga dafa jafe. Danaay wax nag ne lu ñu ci man ci barab ba ngeen nekk, ñi ci sori, waaye nag waxuma ko ne dama koy wàll, parce que tamit moo fi waxoon lii tamit daf ko jërul, parce que étudiant tamit lu mu la respecté respecté nag, bu ko neexee mu nguuram te ne ah moo nu waxoon lii te amul, te ñun duñ doxee noonu. Bu ko defee nag, fépp fu ñu am barab boo xam ne mën nañ faa yokk ay néeg wala dara yoo xam ne ñi sori dëkk ci yeneen région yi sori yi, bu boobaa yéen amicale bi lañ ko, ñi am amicale lañ koy jox, ñoom ñu xool seet ñi nga xam ne ñooñu yayoon nañ ko, ñu jox leen ko, waaye duñ sax dugg ci détail yooyu. Loolu daal defe naa ne moo ci gënoon am solo. Kon ñi ngi gërëm kilifa yi fi nekk yépp, di leen sant, di gërëm état Sénégal, di leen xamal ne tamit danañ fas yéene mérito confiance bi. Metti na nag, waaye tey fi ñu ko wéer rek moo ci Yàlla te xaaruñu ci yeneen. Ñi ngi leen am ci yéen confiance, góorgóorlu leen te xam ngeen am ngeen avenir wala am ngeen am ngeen loo xam ne xëy na mën ngeen ci sukkandiku bu baax. Kon ñu ngi leen di balu ak. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
تركت ما